Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Kon barab bi di Ceyeen, nasaraan bi isolé sëriñ bi, bëggoon kenn du fi ñëw, moo taxoon mu yebal ko fi. Waaye bi fi sëriñ bi nekkee, keroog bi soxna si ñëwee, xamal na sëriñ bi ni ko: xam naa ni li nga may doye de mooy li nga diggoon moom nga ma bëgg a def, waaye li ma metti rek mooy nga denc ma fi ba noppi dem bàyyi ma fi may wéet. Sëriñ bi xamal ko ni ko: doo fi wéet, ndax bu ma la fi dencee, ku fi ñëw dana ma fi fekk, mbaa bu fi ne ñuun ma fekk ko fi. Kon jële nañu ci nijaayu Cheikh Mouhamadoul Bachir, moom ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, mu wax ni keroog bi soxna si ñibbee àjjana, sëriñ bi moo wàcc ca biir barab ba, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon ci waajuru Sidna Aliyu. Moom Sëriñ Touba moo ko nungu, waajal ko, dugal ko ci kër gu mujj googee, jël ca loxoom yu tedd ya suuf di sotti ca kër ga, di wax aaye ba nekk ca suratu Taha, muy minha xalaqnaakum wa fiha nuhiidukum wa minha nuxrijukum taaratul uxra. Wax na ni moom la sëriñ bi doon wax, mbooloo ma topp ci ba mu denc soxna si fii mu ko denc. Waaye barab bi ngeen jàkkaar loolu ci barab itam, Kumba Debel Saw di soxna soo xamante ni bii en 1891 la feeñ. Bi ñu fi indi sëriñ bi, fekkoon na mu toll ci 16 at. Daana jële soow ca këram, daan ko indi ci kër gu mag gi, daa ko indi ci kër sëriñ bi. Moom soxna su nag dund na 93 at en 1984 bi fi sëriñ Abdul Ahad Mbakke, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, ganesee sëriñ Mbakke Madina. Bis boobu mu sëriñ Abdul Ahad Mbakke ñëw di ziyaara barabu soxna Faat Isa Diop, ci la ñu indi soxna si ngir war ko rob. Cheikh Abdul Ahad Mbakke moo ko jullee, ñu denc ko fii mu tëdd. Kon loole mu liggéeyaloon sëriñ bi, daan indi soow ci kër gi, mel na ni sëriñ bi fay na ko ko, ndax bi mu làqoo, sëriñ Touba ci kaw suuf di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko jullee, ñu denc ko fii mu tëdd. Ci nag di barab boo xamante ni bii barab bu bari taarix la, ndax Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Mamad Fadal Mbacké, sëriñ Massamba Mbacké ak sëriñ Mor Roqee Bousso, fii la ñu jébbaloo ci sëriñ bi, fii la leen sëriñ bi tarbiya. Cheikh Moustapha al Karim, turam woowu di Njañ, fii la ko jëlee. Kër yi nga xamante ni sëriñ bi amoon na ko te Cheikh Salih Mbacké ca benn tudde ko mbooloo mi di Rawdu Rayahin, foofee fa la doon muritu ba kawar gi sëq lool, ba mujj ñu di ko wooyee Njañ. Kon fii la sëriñ bi ni woon: duma bàyyi kenn, duma magi kenn, duma nijaayi kenn, li nekk fi man joxe sa bopp moo koy maye. Cheikh Moustapha joxe boppam, Cheikh Mamadou Fadal Mbacké joxe boppam, sëriñ Massamba Mbacké joxe boppam, sëriñ Mor Roqee Bousso joxe boppam. Fii la xewe woon. Barab bi di Ceen itam, am na bis sëriñ bi bàyyi ko, maanaam kër gi nga xamante ni mooy Daaru Rahman. Sëriñ bi julli fajar ci Daaru Rahman ba noppi, wax ñiy jàng kaamilu suba bi ni leen: bu ngeen noppee ngeen fekk ma Daaru Xuddoos. Mu yaari kër yi nga xamante ni waxoon naa leen ni moom la fi sëriñ bi am, te yaari kër yooyu di 1 kilomètre.
Ba ñu bàyyi ko Darou Rahman fekk sëriñ bi Xudus, ba ñu ñëwee sëriñ bi ni leen nañu tëj buntu kër gi, te ku duggutoon, képp koo xamante ni dugg nga ci kër gi bul génnaat, ku duggul woon itam nag bul duggaat. Wax leen nañu jàng ab lim ci kaamil Alxuraan. Ba ñu noppee mu indi warga ak suukar ni leen togg leen ko, te ku ne buy naan ab kaasam na fas yéene ab dënnam doon dalub Alxuraan. Ba ñu toggee warga wa ba naan ba noppi, gis benn waay bu taxaw ca ginnaaw sàkket wa, takk lu mel ni ay ndomba, ñàkk solo lool, nuyoo nuyoo ku xamul dara. Am ku jóg di mu daaranteeg moom, bëgg waajoojee dellu ci dellu bu rafet. Waaja ni ko aw ma soxla ci yow, gis sëriñ bi mooy sama soxla. Nis tuut sëriñ bi génn laajte ni li ñuy wax lu ko waral. Ñu ni ko daa am ku taxaw ci ginnaaw sàkket wi. Sëriñ bi ni leen bàyyi leen ko te sori. Moom Sëriñ Tuuba daldi ni jàkk waaja lu yàgg, daldi duggaat ci biir ni leen fexeen ba mu dem ba sori te bu leen ko laal. Ba ñu ko defee noona, ba ñu ñëwaatee Sëriñ Tuuba ni leen ndax xam ngeen kooku kan la? Ñu ni ko déedéet. Mu ni leen mooy Iblis, noonu Yàlla bi. Lu rëy ko taxoon a ñëwal boppam tey jii. Bu fekkoon keneen ku dul man ci kaw suuf dana yàq yàq gu rëy, waaye ndokk ba mu fa fekkee Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi ni leen nag waaye Yàlla sooyal na ko. Dañu ma xamaloon ni dafay ñëw tey, loolu moo taxoon ma woo leen fi. Sëriñ Tuuba ni leen nag na ngeen sant Yàlla bu baax te gërëm ko. Loolu boo demee ci diwaanu al ajwiyata wal wasaaya ci xëtu 492 da nga ko fa fekk. Barab boobu di Ceyeen itam ci weeru kooru atum 1327 ci gàddaay gi ci la Sëriñ Abdullahi moom ko tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba gane jamono. Sëriñ Mahamadou Lamine Diop Dagana moo ko wax ci waawu Nadim ci page numéro 341. Nee na sëriñ bi moo bind Abdullahi ci aw kayit yónnee ko ko. Sëriñ Maxtaar Bintaloo di nijaay Cheikh Moustapha moom la sëriñ bi yónni ni ko na ko tuddee noonu. Sëriñ Abdourahman ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ak sëriñ Cheikh Fati Fall fii bi ñuy feeñ, ñoom ñu bokk ci njabootu borom Daarul Muxti. Jamono yi ñuy feeñ fii la borom Daarul Muxti yónnee, fii la Sëriñ Touba joxe seenu tur. Kon sëriñ bi fii la nekk ba ci 14 ci weeru janvier 1912 mu doog fee bàyyi ko dem Buqatul Mubaraka di Njaareem. Loolee ren di ci 100 at. Waaye barab bii ma leen wax ni lu bari xew na fi di Ceyeen. Sëriñ bi bi muy waaj a dem laaj na mag ñi ni leen ñaata kaamil ngeen fi jàng. Ñu xamal ko ni ko day daanañu jàng kaamilu suba ak kaamilu gannaaw tisbaar. Sëriñ Tuubaa ni leen man de jàng naa fi 1000 kaamil. Barab bi itam fi la feeñee soxna Maymunatul Kubra moom ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, moom mi nga xamante ni mooy doomam ju jigéen ji ko njëkk a bindal ab kaamil. Barab bi di Ceyeen itam fi la Sëriñ Tuubaa binde ab leetar ci njeexteel 1911 jox ko Sëriñ Amsatu Jaxate ni ko demal Mbàkke Kayoor, boo demee jox ko Ceerno, digal ko ci mu sanc pàkk bi di Daarul Muxti. Moom itam ren la am 100 at. Te sëriñ bi ni leen ndax mas ngeen a dégg dëkk bu tudd Daarul Muxti? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ Tuubaa ni leen moonte day tur woowu day fortu wuma ko. Kon Noonu la fi sëriñ bi nekke woon. Ci le 14 janvier 1912 la fi bàyyi ko dem Njaareem. Barab bi mën nañu wax ni gentoon na, waaye Sëriñ Touba ma wax ca xasida googu di Mawaahibu.
ماء رضائل موت الفضائل مهي المنازل بعد العفاء.
Moom Sëriñ Touba moo ñaan sunu boroom ngir ay këram bañ a gent. Loolu moo tax bi ñu ko yóbboo Njaareem ci le 14 janvier 1912, boroom Daarul Muxti am na góoru pël gu dëkkoon fii, moom la warlu loon ab dundam ak koddaayam at mu jot ngir mu di ko saytul barabu soxna Faati Isa Diop. Kon sëriñ bi jóge na fi ba mu am 54 ci 1966, ci la jëmm ji di sëriñ Fallou Asta Dieye ñëw ci yéen Jolof ngir saytu si barabu soxna Faati Isa Diop. Bi si Abdul Ahad Mbàkke toogee doon sëriñ Touba nag, 4 kilomètres yi nga xamante ni titre foncier la woon te nekkoon ci turu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ci la ko jox sëtub Serigne Touba bii nu jàkkaar lool di Serigne Mbacké Madina. Jëmm ji di Serigne Mbacké Madina, way juram Cheikh Moustapha al Karim fii la murito Serigne Touba ba fi la jëlee turu njañ woowu ñu koy woowe. Barab bi di Ceyeen itam, jarbaatu borom Darul Muxti di soxna Aminata Lo, moom soxna Aminata Mbacké ak Serigne Daam Abdourahman Lo, fii la ñu ko joxee Cheikh Moustapha al Karim ci Ceyeen Jolof. Taawam bu tedd ba di soxna Mariamu fii la gane jamono. Serigne Mbacké Madina rakkam itam bu ñu ko joxee barab bi yelloo na ko lool. Mu ànd ko ak mbokkam Serigne Fallou Asta Dieye, jox ko carte d'identité am muy dugg ak génn ngir ñu transféré titre foncier bi ci turu Serigne Mbacké Madina. Bi mu fi bàyyi ko moom Serigne Mbacké Madina, Serigne Fallou Asta Dieye wéyal loole ak Serigne Cheikh Bombali mi wuutu Serigne Mbacké Madina. Bi Serigne Fallou Asta Dieye wàccee ab liggéey itam, moom Serigne Cheikh dafa wéyal loole ak Serigne Bassirou mi toog toogaayu Serigne Fallou Asta Dieye ak njabootu Serigne Fallou Asta Dieye gépp. Kon Ceyeen a ngi noonu, fii la nasaraan bi indi woon Serigne Touba ngir bañ ku ko fi fekk, waaye tey fenn fu nekk doomu aadama yi dañu fay bàyyi ko ñëw di ziyaare si barab bi nga xamante ni mooy Ceyeen Jolof. Kon daal képp koo xamante ni teg nga sab tànk fii ci Ceyeen Jolof, lépp loo fi sàkku yal na nga dajeeg loolu ci darajey ku tedd ka Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.